Yi mu yëkkati. Alors Khalil, sa jàng ci propos justement bu ñu saaganul moom mu ngi ci tànki division spéciale de la cybercriminalité ci kàddu yi nga xamante ni si yëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko.
Waaw, loolu di wax ci dégg-dégg rek la laaj. Ndax man dama gis ne dafa utiliser ay termes yoo xam ne pour joxe ci exemple la. Maanaam tey bu waxee ne yonent yi fi jaaroon, rawatina sallallahu alayhi wa sallam, wala mag ñi fi jaaroon, dañu fekkoon askan wi daan dund dund mbaam àll. Maanaam baatu mbaam àll bi rek mooy problème bi. Mais daf la bëgg a wax ni tey bu njëkkoon, avant civilisation di am. Parce que nit bu njëkk, bu ñu nee civilisation, diine moo tax ñu ne civilisation. Waaw, suñ ne civilisation, diine moo tax. Maanaam avant nit di am diine, dund maanaam dund maanaam ni bàyyi may di dundee ci gott yi. Ci gott gi, ku mën sa moroom lekk, noonu lañ daan dundee. Yow xam nga, du ñu wax sax ceddo, mais bu njëkk li taxoon ay jaam am, ñii not ñii, ñii not ñii, ñii not ñii, parce que amuloon benn réglementation bi nga xamante ne moom lañ tegoon, ñëpp war cee tënk pour dund ci. Yàlla dogal, Yàlla yónnee ay yonent yoo xamante ne ñoo ñëw civiliser xelu nit ñi, civiliser doxalinu nit ñi, civiliser charte nit ñi. Léegi nag charte yooyu nga xam ne ci diine la jógee, tey moo dox ba ñu am suñu loi yi ñu am. Ñun ñëpp di ci tënku. Boo yow nag, bu fekkee ne yow en tant que leader dem nga ba nanguwoo tënku ci lu mel noonu, maanaam jëfin bi jëfinu mala la. Léegi nag ci biir mala yi da cee tànn benn mala, tuddee maanaam mbaam àll la jël rek comme exemple. Te loolu pour layal ko, pour man war na mën a nekk. Waaw, parce que 2020, 2021 ba tey fi la ñu fekk. Ousmane Sonko ak justice, ñëpp gis nañu doxalinam. Moom lépp loo xamante ne moo ko moom pour moom la ci justice, dana taxaw ñu jox ko ko. Mais lépp lu justice soxla ci moom, xoolal 2021 bañ ko woowee mu war a wuy ji. Nga war a taal sa oto rek wala nga jël kalandoo dem, mu jaral la nga wër Dakar ba ñaata nit dee ci. Parce que provocation la. Tey bu jugoon ndànk tey, comme ku ñu ku comme Aziz Diop bi, ni mu jugee rek dem, bu ko jugee woon dem, dara mën naa xew. Li koy firndeel mooy condamné nañ ko ci contumace. Contumace bi ñu ko condamné, pourquoi? Parce que dafa lànk ne du wuy ji justice. Tey jii bu ñëpp doxalee woon ni moom ni muy doxalee, kon dañuy mujj ñun ñëpp delluwaat di dund dundinu mbaam àll. Man jàpp naa ne wax ji foofu lañ ko war a orienté.
Mais tamit les mots sont pas de trop.
Waaw, non, moom laa lay wax. Mënoon na jël lëg, mënoon na jël gaynde. Xëy na tamit maanaam émission bu mu doon fa mu tolloon fay wax, parce que nit yi tamit loolu mooy suñu différence. Am na kenn ku ne état d'esprit bi nga toll di wax, xëj na moom yëg-yëg gi mu am. Ah, ak maanaam patriotisme bi mu am ak fonk justice bi mu fonk justice, ba gis ko koy salfaañe te du mujj fenn, am ñi ñeneen ñu leen koy imposer, te tamit ñooñu mënuñ ci dara. Loolu tamit ça devient compliqué.
Bien sûr.
Ça devient compliqué. Parce que justice warul am deux poids deux mesures. Ousmane Sonko doomu aadama la comme ñëpp. Doomu aadama comme ñëpp, bu defee lu dul yoon, justice dafa war a dal ci kawam ba ñu xam ne. Mais tey jii dañu waxante dëgg, ñun ay patriotes lañ. Wax ma nag sensu patriote yële de, wax ma yooyu. Patriote laa wax vrai, ñun ay patriote lañ. Justice lu mu dogal dañ ciy ànd. Ñu teg ko ci nag ci charte réew mi, loolu amul problème. Mais yow bu fekkee ne yow nag yow da ngay dund loolu, di ko appliquer, di ko jëfee. Ñu la ciy teg ay daan, ngay gis say morom ñu leen ciy teg ay daan, gis askan wi ñëpp di ko nangu, am kenn ku jug féeteerlu lànk. Ndax lan? Am na benn force bu topp ci ginnaawam goo xamante ne mën na ko utiliser ngir lànk loolu. Fii la taxaw ne Maham Diallo. Lan la ko waxul tey? Loolu noonu mu wax Maham Diallo ak li ko Aziz Diop wax, bu gën a garaaw.
Moom tamit li ko Maham Diallo wax tamit mooy daf koo naqari aussi.
Non, mais Maham Diallo li mu dafa jàngat psychologie yëpp. Psychologie bu nit ki la wax. Loolu du man pour man du lu garaaw su fekkee nekkul ci moom, mais moom la même bu dul Maham Diallo, ndam si Yàlla si gaañoon, ni ñu koy waxatee, le juge là. Sa gis nga, maanaam moom loolu.
Ji maanaam da daa yàgg ci moom. Imaginez Sénégal yëpp bëggoon doxalee ni moom ni muy doxalee, kon justice ban njëriñ lay amati ci réew mi? Léegi nag justice bu amatul nag ci réew, kenn ku ne ut sa groupe féeteerlu taxaw taxaw jaayu, mais fan la réew mi di mujj?
Kenn dootul nekk en sécurité bu justice amatul.
Non. Maanaam réew datul am. Dama lay ëpp doole, nga yor sa alal, man nangu ko, duma la, nga wax ma faat la. Tey jii exemple yi muy joxe tey, bu réew mi nekkoon normal di dox normal, Ousmane Sonko waratul sax bokk sax ci élection municipale.
Ah bon?
Waaw, non, parce que jëf yi lu toll ni justice yow nanguwuloo ko ba fi muy wax ak ba fi may wax ak yow nii, barki de yow dégg nga ko carrément, dafa génn ne ba muy pourtant bi muy nekk ci gouvernement bi ñuy wax ci wàllu élection yi, lu mu wax? Élection yi bu ko kenn randal. Moo ngi koy soog a commencé wax. Les justice bu ne nañ ko randal nag, dafa fas yéene armée bi mu àndaloon mu génnewaat leen, ñu wàccewaat ci wala.
Ah, c'est au Sénégal nga choisir tam Sénégal yi ñoo xam dañuy jaral na leen ko wala jaral leen ko.
Waaw, mais xam nga tamit manipulation fi lañ ko njëkk, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Parce que dañ lay wax éducation ñaar la, dafa am positif ak négatif. Mais yow tey mën nga jël benn xale, éduquer ko ci loo xamante ne lu bon la, mais loolu nga ko éduquer, former ko ci loolu lay màgg ba te bu ci màggee day jàpp ne loolu noonu lu baax la, te bu koy def it du ci am benn gêne.
D'accord.
Mais loolu nag, loolu mooy manipulation. Dafa bëri nag tey ci jeunesse Sénégal bi, nañu waxante dëgg, dafa bëri ñoo xamante ne.
Mais xale, bala may jeexal nag, est-ce que nag vraiment mën nañoo nangu ci am réew, yow jeune nga, Abdou Khadre, ñun ak ñeneen ak ñeneen, mag Abdou moom Abdou Aziz Diop mi ancien ministre conseil ci Macky Sall di yëkkati yenn kàddu yi penc mi, xale yi di ko dégg
Non, loolu moom duñ ko rafetlu, dañ koy condamné. Loolu moom kenn mënu koo rafetlu ci kilifa gu ni toll. Am na baat yoo xamante ne mën nga koo wax saa nga utiliser yenn gros mots yi, loolu moom mënees na koo nangu. Waaye tamit nañu xool jëf ji muy qualifié. Jëf ji muy qualifié, li tax mu koy qualifié ak ci ban contexte la ko qualifié.
Tout à fait.
Mais nag joxu ko benn droit tamit muy xas wala muy utiliser yenn mots yi pour qualifier benn affaire. Mënoon na jël beneen exemple, xëy na njuumte la. Loolu nag ñun lu ñuy def lu dul ñaan clémence, xam ne comme peut-être benn yoon loo ko defagum, ñu ñaan justice woyofal loxoom. Xam nga moom it mu xam ne kilifa la ci réew mi, te ñu xam ne yàgg nay jëfal réew mi lu baax. Loolu mën na tax tamit bu ëllëgee mu bañ koo def. Te ñiy def yu jëfin yu mel noonu it, ñu xool tamit ñoom it nan lañ leen di régler ba jëf yu ni mel ñu bàyyi koo def ci penc mi, ndax bu ñu ko defee ci penc mi tamit dañ ko qualifier. Te léeg-léeg nag bu ñu koy qualifier mun nañoo utiliser yenn termes yoo xam ne tamit du baax ci penc bi. Te loolu yëpp si day delluwaat ci éducation de masse, surtout xale yi nga xamante ne ñoo ñuy xool di jàng si ñun ngir ëllëg ñu leen di préparer ñu war a jot réew mi. Kon donc am na yoo xam ne du jaadu ñu koy utiliser ci digg penc mi. Loolu daal laa ci bëggoon.
Merci beaucoup xale. Alors Abdou Khadir, sooy jàngat ci kàddu yi nga xamante ni moom l'ancien ministre conseiller yëkkati na ko di Abdou Aziz Diop jëmale ko ci Ousmane Sonko, et maa ngi gis ñu bëri jàpp ne li mu wax garaawul, parce que moom Ousmane Sonko li mu fi wax mu fi wengtu moo gën a garaaw foofu li nga xam ne Abdou Aziz Diop wax na ko, moo ko ay ñoñam, te kenn inquiété wu leen. Lan moo tax kon ñu bëgg a jàpp Abdou Aziz boo ko foofu tam dañ ko bëgg a jàpp, convoqué ko pour tëj ko ci biir kaso bi? Mais tamit est-ce que jàpp nga ni vraiment kàddu yu mel ni war nañu ko yëkkati ci penc mi?
Parti les serviteurs dañuy defal ay session de formation yu ñuy def suñuy di ko defal militants yi, parce que comme ni ñu ko yàgg